Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci Serigne Mboup. Yaakaar naa ne mooy meeru Kaolack. Fan yii nag, ci jamonoy màggal gi, yaakaar naa ne gis naan ay sorteem yu bari muy dem ci kilifa diine yi. Yaakaar naa ci xalifa général de Mouride, sëñ Basiiru Mbàkke, sëñ Abdou Xaadir, maam Cerno Daaru Marnaan, gis nañ ko ca, gis nañ ko ci sëñ Sidi mu sëñ Abdou Lahad ak yeneen béréb yu bare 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 yoo xamante ni daf doon dem di ñëw en tant que maire Kaolack boo xamante ni dafa ñëw di wax doléance ci Kaolack ak di gaaral Kaolack ay taxawaayam. Loolu jàpp naa ne, waaye nag dafa am yu ci juddoo yu bari yoo xamante ni ginnaaw bi dañoo gis ñu bari di ko ci tontu, te yooyu yëpp wax dëgg Yàlla xawoon na mën a ñàkk la, ndax sëriñ bu fekkee ne meeru Kaolack la yor, mandaam di bëgg a jeex, ñuy wariwaat yeneeni élection Kaolack, campagne am Kaolack la war a doon. Waaye bu dikkee Touba di yëkkati ay kàddu yoo xamante ni lam ci jublu mooy am influence wala am bëgg lu ko mën a may doole ci ëllëg Kaolack ci élection yi. Loolu jàpp naa ne wax dëgg Yàlla waa Touba wotee lu nu Kaolack, wotee lu nu ci Kaolack, meeru Kaolack. Bu élection maire, waa Touba duñ jóge fii di woteeli waa Kaolack. Kon waa Kaolack ñooy woote. Kon buy campagne dem Kaolack xañ na moo ciy tane. Xañ na jàpp na ne nag influence bi mu ciy def mooy kilifa yi fii buñ ko gisee ci buntam, gis ko ci muy wax ci jëmale foofa, xañ na dinañ jàpp ne bu élection jotee dañoo war a woteelaat Serigne Mboup. Loolu xañ na mooy kiyam, xaw ma lu ko tax a jóg, waaye loolu bokk na. Waaye lim jur mooy dafa am kàddu yu mu fa yëkkati yoo xam ne ci kanamu sëñ Cheikh Bassirou, sëñ Abdou Khadre la yëkkati, ne ko Kaolack dëkku sëñ Touba la, Kaolack sëñ Touba moo ko moom. Bi mu fa jógee, ay ñeneen i def ay vidéo, mbokk mi ngeen di gis ak ñeneen def ay vidéo wane ko ne ko wax jooju jubul. Gis naa sax am mu dem ci genn kilifa di mel ni di defaraat wax ja wala di ko jégglu. Waaye yu mel nii daanaka daf cee jërut, jëru ko woon, jëru ko, ndax sëñ Touba moom Kaolack ak yooyu day indi rek ay yeneen, wala sëñ Touba dëkk Kaolack dëkku sëñ Touba la, daa di ne kër sëñ Basiirou nga fa, kër maam Cheikh Anta nga fa, kër sëñ Fallou nga fa, kër sëñ Cheikh Awa Balla nga fa, kër nangam, kon sëñ Touba moom Kaolack. Noonu la ko waxee. Ñoom it ñu génne ko, génnewaat ko, waxe ko neneen, génne ni mu waxee du noonu. Te loolu bu dee ci wàllu politique rek, bu demoon ci Kaolack di ko waxee noonu, jàpp naa ne ñemewu ko waxe foofa, ñemewu te dem ba Kaolack ne day campagne, dikk-dikk taxaw daal ne Kaolack sëñ Touba moo ko moom. Xam na ne xel bu dee ci wàllu politique moom ñemewut a taxaw di waxe noonu, ndax parce que bu boobaa Kaolack ab dëkk la boo xamante ni ay kilifa diine yi ñëpp a fa nekk. Kon la ca gën mooy booy politique rek nga politique, woote ci baatu politique, woote noonu, jàpp naa moo gën di waxe noo xamante ni da nga bëgg a influencé wu pour ñu jàppale la. Te boo delloo te da nga fàtte ne li ngay wax image la, ñëpp a ngi koy gis fi nga koy waxee nii ci béréb bi nii. Waa Kaolack sax ñoo koy njëkk a yëg siifur ñi nekk Touba wala fi nga ko doon waxee jataay ba. Kon booy wax yu mel noonu di ko wax de yemale ci cadre politique daal, wax ne dama bëgg dëkk ba, dem ca ña nekk ca dëkk ba nga wax leen ca. Kilifa diine nag leen ko sañloo ak liñ koy doyee, rawatina ñaan loo ko, ñaan loo ko. Moom ci boppam sax wax na ne Sëriñ Muntaxa nee na ko Kaolack looy def na nga dem ca Sëriñ Maahi jiital ko ca waxtaan ceeg moom. Yooyu yëpp jàpp naa daal mbirum bëgg politique ak bëgg kii sëriñ nag Xam naa bu fekkoon maire bi ëpp lu mu def ay sorties ci territoire ci Sénégal, maire yëpp yi fi nekk, dañuy wax ne sëñ bu moo ëpp lu mu génn pour def ko sortie, moo gën. Te élection yi des na, te it ni mu doonee doomu Kaolack ni la ko ñeneen doone. Su bëggee Kaolack da koo sañ a laaj, waaye keneen it sañ na laaj, ndax ku nuy sëriñ boo dégloo kàddoom yu bari ci Modou Ndiaye Rahma, da nga naa kii moom dafa mel ni fii tam dafa Fallou Keita bu génnee wax mu dal ci kawam, àgg ci sax na ko man baayam laa, na laaj yaayam wala nangam yu bari bari yoo xamante ni daanaka jëru ko woon ci moom, ndax moom dafa am fu ñu koy séentoo, moom doomi daara la, wax ju rafet ju yiw moom la ñuy xalaat ci moom. Bu mu dugg ci cadre politique, man maa ngi wax sëriñ sax dugg cadre politique, dugg na ci ba am na loo xamante ni boo koy xool ne doomu daara nga koy wax, ndax dalilam yépp ci alxuraan lay indi, doon doomu daara. Mais doomu daara joo xamante ni ab politique rek tax na mën ngaa fekk jigéen mu taxaw nga ne ko jabb loxo, wala jigéen fekk la nga toog nga ne ko jabb loxo, tey doomu daara, loo koy layele, loo indi dalil? Xanaa doo ko indi dalil ci alxuraan moom, loolu moom doo ko indil dalil sëriñ. Te toujours li ngay wax yépp, li ci ëpp lépp dalilam alxuraan nga koy indi. Boo dee doomi daara, politique jaral la nga mën a summi bu daara ja fële, lu politique laaj nga jox ko ko, bu laajee jox jigéen loxo nga jox ko, bu laajee okola, bu laajee leneen ak yooyu, ndax géewu politique bi pour nga gañe ko, ndax politique bi loolu la laaj, loolu laaj. Waaye jàpp naa ñaar yi dañ leen a mënta boole, mën leen la boole. Mën nañoo boole nag jàmbaar di liggéey, doon doomu daara, doon koo xamante ni di liggéey, di service sa réew. Loolu li ci sëriñ def moom, jàpp naa ne defaat ko ci du yomb. Ñun ñëpp ñi ko xam ñëpp xam nañ ne ci loolu lañ ko xam. Waaye sortie yi moo bari, sortie yi moo bari. Modou Ndiaye Rahma am na droit pour bëgg Kaolack, war a nekk maire bi, mais suñ waxee nga daal di jóg takk say rajo nangam, def conférence de presse. Bu dee loolu sax, bu indee audio bu 2 minutes nga def bu 4 minutes, bu ñu indee vidéo nga génnewaat defaat nangam. Yooyu day mujj ñi la kon ci sa ginnaaw di la jàppale sax ni mujj, ndax da ngaa bëgg a bëre, sëggal bëre rek. Loolu koy amul dara, sëggal bëre. Yow da ngaa sëggoon bëre, ñu jox la réew mi, même bu situation yi wuutee. Fallou Keita, Fallou Keita doomu Kaolack la, bokk ci kër googu. Kii mii nu mu tuddati, Modou Ndiaye Rahma, doomu Kaolack la, bokk ci kër googu. Yow mii nga nekk fa doomu Kaolack, am foo féete, teewut ban bëggee jox la Kaolack dañ la ko jox, buñ ko bëggaatee jëlit dañ koy jël. Man ba ñuy def, jàpp naa ne Kaolack ba mu tàllalee loxoom ne da koy laaj, ñun Touba la nekk, mais liñ mënoon ci jàppale ko ci influencé ak wane profil bu baax, loolu dañ koo defa def ba sonn ci sax, nin ci def dañ cee sonn jàppale ko ba ñëpp. Yaakaar naa ku dellu ci vidéo yi xam ko sax. Am na suñ benn xarit boo xam ne suur boobu sax élection yi bi mu ñëwee jël na ko jox ma ko téléphone ne ko kii lim la jàppale. Bis boobu lan mas a déggante, yaakaar naa ci lan mas a gëj a déggante. Wala amaat na fi beneen jàppale bi muy présidentiel bi, ànd na noog moom dem Daaru Muxti def lépp. Baye Assane Mesere moo nu boole woon, mais xam naa connaissance ba amul ci suñ diggante. Loolu du dara, ndax ñun dañ doon liggéey rek, ñu xooloon nu sentir nu Assane ne nan ko jàppale, keneen ne nan ko jàppale, ñu jàppale ko. Mais nag ànd ak loolu lépp, lii moom vraiment daf cee tooñ sëñ bi, moom tooñ na ci tamit, ndax parce que baatu politique dafa am baat yoo xamante ni baati politique la ak baat yoo xamante ni baat diw ak sëriñ fi mu toll ci niveau dëkk diw sàngam, dëkk sàngam, wala sëñ bi moom loolu boobu niveau moom passé woon na ko, passé woon na ko. Xañ na dafa jàppoon na rek fi mu koy waxee du génn foofu, wala jàpp na ne nangam, te moom mi ngi yoroon ay kii ak jataay bi, milieu bi. Yenn saa yi li mu laaj boo ko waxee, boo noppee di nga gis ne ni nga ko milieu bi li mu laaj ak li nga waroon a wax bokkul. Milieu bi laaj na lii, waaye li nga waroon a wax bokkul. Beneen bi ci des mooy élection yi des na tuuti, na dugg ci géew bi rek bëri. Waaye boo nee man du ma dugg ci benn parti, ndax parti boo dugg te parti yooyu yëpp ay politique la, yow it politicien nga, ndax bul ne ñoom du ñuy politicien, ñoom ay politicien la, man du ma politique. Li ngay wut politique a koy joxe. Waaye boo ne man du ma dem ci benn parti, du ma def nangam, du ma def nangam, ah, ñoom itamit dañuy kii. Fi ñu toll boo calculé noonu léegi, calcul ne fi ñu toll Modou Ndiaye Rahma xamuñu ñun Jomaay lay jàppale. Bu dee jàppale Jomaay, Fallou Keita moom dana samp, dana samp. Bu fekkee Pastef lay jàppale, xañ na benn candidat moo fay am.
Moom bu fekkee ne moom dafa samp moom sëriñ moom dong tamit dina am opposant, dina am ñeneen ñu ko jàpp, te ñooñu buñ fa sampoo mën naa am xañ na yaakaar na ne mën naa am du demee nam daan demee. Loolu nag amut problème. Li wolof yi di wax ne ku nu wóolu yow la, ku nu wóoluwut yow a, ku nu wóolu ba wóolootul lay tamit yow la. Loolu amut problème. Bu fekkee waa Kaolack ñoo la wóolu woon baax na, bu fekkee wóolootul la baax na, bu fekkee dañ laa wóolu woon te wóolootul lay tamit ak ki am na koo xamante ni dañ ko mës a wóolu, yow mas nañ laa wóolu, loolu kay vraiment doy na. Jëru woon lii daal ak fi expérience am toll daal, jëru woon yii di wax nii ñee di génn vidéo yi sax dafa bari lool ci ñi ko doon tontu ci loolu. Xañ na boo ci tontuwaatee nii di wax loolu day mel ni dangaa tontu ci cadre bi sëriñ di waxee ci diggante sëñ beeg ak sëñ bee ak nangam, déedéet. Waaye lii mbirum politique la, ku ciy wax ci politique rek nga war a yem. Waaw, moo tax ñu ciy jubbanti sëriñ ci kàddu yi noonu. Moom sax yëg na ne def na kii ndax dem na ba di ko wane ne nangam ak li ko layet su ma nee kër gi kër diw la, say kër nangam, defaraat ko wax ja ba mu kii ba gën ko. Waaye loolu ki xasoon gëm ne lii nga wax moom boo ko doon defaraat ba mu mel ni or di ko muure or yi tamit du tax ñoom ñu gis ko. Lan gisoon rek lan gis mooy da nga leen a offensé wala da nga jël loo xamante ni ñoom ñoo ko moom nga jox ko keneen, te loolu jëru ko. Sëñ Tuubaa moom yaakaar naa ne jërut di wax moom lii moom lim moom lépp bis bu nekk saa bu nit ñi xëyee gis ko di ko gis, lim moom saa bu nit ñi xëyee di ko gis, suñ boroom xëyee di ko gis, moom mi ko jox. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, boole nu ci mujj rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.